Barmol boobu mu génne wa qaala, mu wax chanrun aw way. Way mooy nii: wa xurmati cheikh alladi sanna alqira wa assasa almahjuja fi ummi alqura, ma indana li taariqin ida ara siwa alxadithi walmunaaxi fi ddara, wa kam wa kayfa yaqri man nafa anhu alkara tawan bara azumahu lamman bara. Mu ne wa xurmati cheikh, maa ngi gëñ ci xormaay mag, alladi ma nga xam ne sanna moo yoonal alqira bernde, wa assasa mu fondement almahjuja néeg ba ñuy aj, maanaam albayt almahjuj, fi ummil qura ci ndey dëkk yi. Mu ne maa ngi gën ci góor gi nga xam ne nii moo yoonal bernde, waaye moo fondement néeg ba ñuy aj ci ndey dëkk yi, te mooy Màkk, mooy dëkk bi gën a tedd. Bu ñu waxee ummul qura mooy dëkk bi gën a tedd rek. Ummu kulli shay'in mooy la ca gën a rëy, la ca gën a màgg. Te kooku nekkul ku dul yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, mooy ki nga xam ne ni moo fondement waat néeg ba. Fii mu ngi gën ci xormatu cheikh, te comme niñ ko xamee, waxoon nañ ko ci ginnaaw, ñoom udabaaw yi du ñuy sàmmanteeg yi nga xam ne ni léeg-léeg yenn la ci atte yi sharia wala yooyu, waaye dañuy wax noonu rek comme nu mu waatee fii ci góor googu, te waat ci lu dul Yàlla moom daganul. Mu ne maa àndina nekkut fi ñun li taariqi ñeel aji rañaan, mooy ko xam ne dafa ñëw guddi, moom la Yàlla di wax samaai wa taariq ida ara bu gaaree si wal xadis lu dul waxtaan, wal munaaxi ak yeesuwaay fi dara ci dingre bi, wal munaaxi ak yées fi dara ci dingre bi. Mu ne man, mu ne koo xam ne dafa ñëw ci ñun guddi, mu ne ñun amuñ lenn luñ ko jox lu dul waxtaanal ko, dalal ko ci suñ dingire bi mu yées fa. Wa kayfa yaqri, naka lay bendelee man koo xam ne nafa dàqana anu walis ko alkara gëmmentu tawan xiif baraa nga xam ne yett na azuma ay yaxam la man baraa ba mu gaare. Fama tara doo gis, fama tara ana loo gis fii ma zakatu ci li ma wax, ma tara loo gis. Mu ne naka lay koo xam ne nii xiif moo tax moom mënta nelaw ba mu jige sax ma nga làpp, xiif boobu yett ay yaxam, kooku naka lay berndeele? Mu ne ko nag li ma wax loo ci xalaat? Fa qultu, ma ne maa asnaw ana laay def bi manzilin ci kër xafrin gay aji wéet, wa munzilin ak wàccuwaay xilfi faqrin ba aji tax ko ñàkk. Mu ne man kër goo xam ne ni dafa wéet, nga xam ne ay nit ñi ñàkk lañ, lan laa fay def? Walakin waaye yaa fataa, yow ndaw li, mas mu ko noo tudd? Faqat fatana ni fitnaal na ma fahmu ko sag dégg. Fa qaala, mu ne ismi sama tur Zeydun Zeyd la, wa man shay sama sosuwaay mooy fa ma juddoo fayd, dëkk ba ñuy wax faydal. Xam nga barmool bi moo génn daal di wax way yii, mooy xale ba. Waaw, benn xale boo xam ne ma nga sol sous-vêtement. Bu ñu waxee shawzarun, waxoon nañ ko trap, mooy li ñuy tuddee shi'arun, njiit lay, mooy sous-vêtement rek. Léegi bi mu waxee way yi, mu ne ko man nag duma defuma dara ci kër goo xam ne dara nekk fa, waaye yow noo tudd? Dégg-dégg bi nga am daal moom fitnaal na ma lool. Mu ne ko man maa ngi tudd Zayd, maa ngi dëkk dëkk ba ñuy wax Fayd. Wa warattu ma rot, rot naa kon, wa warattu rot na, xale bi mooy wax haadihi al madarata, bile suuf mooy dëkk, al madaratu mooy alqaryatu wala bal wala suuf ci jëmmi boppam. Haadihi al madarata, bile dëkk am si démb, maa axwaali ànd ak samay nijaay, jamala ci alxaal min bani abs, tukkee gir abs. Mu ne man démb laa fi ñëw ci dëkk bi, maa nga jógee Fayd, maa ak samay nijaay ñoo ànd ñëw fii. Ñu ngi duggee, ñu ngi bokk ci giir gu ñuy wax banu abs. Fa qultu lahu, ma ne ko zidni, dolli ma idaax na ak leeral. Mu ne ma gën maa leeralal. Ashta, yal nga dund, woon ashta yëkkateef la. Mu daal di ko ñaan, mu ne ko yal nga dund te yal nga kawe. Fa qaala, mu ne axbarat nii solo na ma ummi sama ndey barratan, barra la tudd, waye moom kasmiha comme turam la mel, barratan ci mbaax. Mu ne sama yaay barra, te moom ni turam yu baaxee noonu la baaxee, moo ma nettali ne annaa ne moom naka xat sëyaloon na amal xaarati, nakaat foofu sëyaloon na nga koy firee amal xaarati atam lokki ma bi mawaana ci dëkk ba ñu ma maawaan, rajulan góor min saraati saruja, mu ngi bokkoon ci sangi saruj wa xassaana ak gir xassaan. Mu ne sama yaay dafa wax ne dafa sëyaloon ci atam lokki ci dëkk ba ñuy wax maawaan, mooy benn xare la buñ xam rek ci ñoom, comme ni ñuy waxee fii ci atam juma, nga xam ne ni at la moo xamante ni amoon na ab guerre wala amoon na ay jànkuwante ñi koy nattalee ci yenn mbir yi. Mu ne ci at mooma nag dafa sëyaloon génn góor goo xam ne ma nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax saruj, bokkoon ci génn giir guñ doon wax xassaan. Falamma aana sa ba mu yëgee moom góor ga minha ci sama ndey mooy barra moomu al isqaala ëmb ba diis, wa kaana te nekkoon na moom góor ga baaqiatan di njuumba, mooy tambaambaalukat koo xam ne da daan wër, moo tax ñu koy firee njuuma, koo xam ne day tambaambaalu rek. Moo tax nga ne wa kaana nekkoon na baaqiatan di tambaambaalukat wala baaqiatan di njuuma, alamaa ci la nga xam ne yuqaalu waxeef na ko, ñu ne moom doxkat la woon rek. Zaana ba mu yëgee ne sama yaay dafa ëmb ba diis, zaana la laxas anha walis ko sirran ci secret, mu daal di daw rek. Wa halumma jara ba fiñ toll nii, halumma jara maanaam ñu ci nam rek fii xattal ana ba léegi nii. Waaye comme ni ñu ko xamee, halumma jara buñ koy firi mooy comme masalan nga wax benn mbir ba mu yàgg nga ne halumma jara, ainsi de suite, maanaam mu continuer comme noonu.
Maanaam ngay lim mbir yi bañ a lim yëpp, nga ne wa halumma jara, maanaam mbir yi continuer noonu rek, waaw, ainsi de suite, comme noonu. Waaye fii mu ngi ko namu, mu ngi ko wax jublu ci ba léegi nii. Fa maa yorafu xamee fut a xayu ndax aju dund la huwa moom, fa yutawaqau ba séentoof ko, am uudia wala dénkeef na ko al lahda bàmmeel, al lahd lahad la, waaye fii mu ngi ci namu bàmmeel, al balqaa bay aji wéet. Fa qaala mu ne, qaala daal di wax Abu Zerin, Abu Zerin, fa alimtu ma xam bi sixatil alaamaati ci wérug mandarga yi, annahu ne moom wala di sama doom. Bi mu ko joxee mandarga yi, mu ne mandarga yi mu wax nii ci at mi ak ndaw si ni mu tuddoon ak ëmb baag yooyu noonu, mu ne booba laa xam ne kii sama doom la. Wasadafa nii daal di may dëpp, daal di may tere an taarufi walis xàmmali ko ilay jëm ca moom, safaru yedi wéet ak sama loxo. Bu ñu waxee safaru yedi mooy ak ñàkk rek, ñàkk moo tax bëgg koo xàmmali ko, parce que bu ko xàmmali ko mu nekk doomam, dana am lu ko war ci moom te war na am lu mu ko defal. Fa fasaltu ma tàqali ko anhu walis ko bi kabidin ci res mardudatin ba de bu ñu mokkal, wa dumuwaan ak ay rongoñ mafdudatin yede yu ñu sotti, yede yu ñu tuur. Mu ne nag ma tàqali ko moom, xàmmalikuwuma ko, waaye boobu sama res baa ngi métti, mel ni dañ ko dóor ba mokk, maa ngi tuur ay rongoñ. Fa hal sami'tum, bi mu nettali mu ne leen fa hal sami'tum, ndax dégg ngeen yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi, bi ajaba ci lu gën a yéeme min hada al ujaabi ci bile kéemaan. Fa qul naa ñu wax laa déret, waman gëñ naa ci nga xam ne àndahu nekk na fa moom ilmul kitaabi, xam-xamab téere bi. Mu ne maa ngi gën ci Yàlla mi nga xam ne ni li ñuy tuddee ilmul kitaab ca moom la nekk, te mooy xam la nekk fa lawxul mahfuz. Fa qaala mu ne asbituha, saxal leen ko. Ba mu leen laajee ndax gis mos ngeen a dégg lu mel nii, ñu ne ko déedéet, ñu ngi lay waatal ci Yàlla. Mu ne leen nag asbituha, saxal leen ko fi ajaayibil ittifaaqi, ci kéemaani dëppoo, wa xalliduha, beelal leen ko butunal awraaqi, ci biir kayit yi. Mu ne nag na ngeen ko jàpp saxal ko mu bokk ci kéemaan yi nga xam ne ni moom nit ñi dëppoo nañ ci, ngeen bind ko saxal ko ci biir kayit yi. Fama suyira doxee fut mitluha lu ko mel fil afaaqi ci gox yi, waxoon nañ ko. Fama suyira doxee fut mitluha kéemaan fil afaaqi ci gox yi, mooy lépp bu siwee comme lépp bi ak kéemaan bu, wala kéemaan sax laa bëgg a wax, kéemaan bu kéemaane comme bii, mu ne kenn mus koo dégg, musta tasaaroo kéemaan bu mel nii ci mboolem dëkk yi. Fa axdar naa ñi daal di teewal addawaata daa wa asaawida ak ay jumtukaayam, wala addawaata defukaay daa wa asaawida ak ay jumtukaay. Addawaat mooy defukaay bi ci jëm boppam fi nga xam ne fi la ñuy def daaji, wa asaawida ak ay jumtukaay mooy xalimba yak yu ni mel. Waraqas naa ñu daal di bind alxikaaya te nettali bi ala ma saradaha ca nam ko toftale. Summa stabtannaahu, topp ñu laaj ko gis-gisam, wala summa tabtannaahu, topp ñu laaj ko an murtaahu walis gis-gisam fi istitmaami fataahu ci tàpp xalem ba. Xam nga istabtana mooy talab naa maa fi batnihi, mooy istaxbarnaahu rek, mooy ñi laaj ko. Summa stabtannaahu mooy topp ñu laaj ko li ci biiram, mooy lan la nar. An murtaahu walis gis-gisam fi istitmaami fataahu ci tàpp xalem bi. Ñu ne ko léegi yow loo xalaat ci tàpp sa xale bi? Waaw, boo ne istabtana mooy sàkku na li nekk ci biiram, mooy laaj ko rek. Ñu laaj ko léegi yow sa xale bi loo ci nar? Fa qaala mu ne ida thaqula bu diisee rut nii sama loxo mbubu. Xam nga ñoom seen loxo mbubu yi ci lañ daan denc seen poche yi, foofu lañ ko daan def, mu ngi mel ni poche rek. Rut nii sama loxo mbubu xaf fa woyof ale ci man an ak fu la ci ma gàddu ibni sama doom. Mu ne man de bu sama poche diisee danaa mën a gàddu sama doom. Fa qul naa ñi ne in kaana bu nekkee yegg fii ka di la doy nisaabu nisaab minal maali ci alal, allaf naahu ñi dajale ko laka ñeel la fil xaali ci saasi. Fa qaala mu ne wa kayfa laa yuqnau nii, naka la may ñàkk doyee nisaabu nisaab? Wa hal yaxtaqiru déet di xeeb qadrahu lu toll ni nisaab illa musaabun lu dul ku dof. Musaab mooy ko xam dafa dof, xam nga saabatun mooy jununun, mooy ak ndof. Ñu ne ko bu fekkente ne nisaab dana la doy ñu dajale ko léegi. Mu ne nisaab naka la may ñàkk doyee? Xanaa nisaab ku dof rek moo koy xeeb. Qaala daal di wax arraawi aji nettali faltazama warlu minhu tukkee ci nisaab boobu kullun képp mi naa ci ñun qistan ab cër, wa katabu mu bind loo ñeel ko bihi ci nisaab boobu qittan ab chèque, ab sec, qittan ab sec mooy ak kayit goo xam ne dañ caa bind li mu war a jël rek. Fa shakara mu sant ande dalik fa loolu al sona njekk la, wastan fada mu sàkkoo jeexal fi sanaayi ci tagli al wusaa kem kàttan la. Mu ne nag mu daal di sant njekk liñ ko defal, daal di sant ba fa kàttanam mën a yem, maanaam tagg nit ñi daal ba fa kàttanam mën a yem. Ñu daal yemale ko fa ba darsu bi di ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.